Daal di doore fële ci Bakel ak fleuve Sénégal bi nga xam ne nag dafa daal di tuuru ca dëkk ba, mu mel ni loolee daal dina fay indi sax ay jëya, ba tax jëwriñ bi yor wàllum biir réew mi ak naataangoom bi nga xam moo yor wàllum famille ak solidarité daal dinañuy dem foofee ngir nag yóbbu li nga xam moom mooy ndimbalub gouvernement bi, waaye di masaw bu baax a baax ña nga xam ne ñoo ci daal di lorule. Jean Baptiste Tine, ñu teewlu ko ci micro équipe reporter bu RTS.
Déplacement bi ki nga xamante ni moom moo di ministre de l'Intérieur ak naataangoom bi ñu denk lépp lu jëm ci wàllum famille ak solidarité, ñoom ñoo ko amal fii ci Bakel. Bi ñu fi egsee nag, ñaari autorités yi dem nañ ci dëkk yu bëri ngir rek xool dégâts yi nga xamante ni moom la inondation yi amal fii ci département bu Bakel.
J'étais venu leur exprimer la compassion à la fois du président de la République et de l'ensemble du gouvernement.
Dama fi ñëw ci ndigalu président de la République ngir masawu askan wi nekk fii ci Bakel ak li ko wër te nekk ci ay jafe-jafe. Dinañ leen taxawu ni mu waree.
Le maximum d'assistance possible. Assistance qui a commencé dans le Matam depuis quelques jours et qui va se poursuivre ici dans le Bakel dès
Indil leen lépp lu ñuy soxla ngir dund, naka noonu ndox mu sell.
De vivre et surtout d'eau potable, hein, sont en route vers les lieux où on en a vraiment besoin.
Jafe-jafe biñ mel, li ko indi moom moo di taw yu am solo yi nga xamante ne enregistré nañ ko ci région bi, waaye it ndox bi ñu bàyyi ci fi nga xamante ne moom moo di barrage bu Manantali. Fii ci Bakel, dëkk yu bëri yi nekk ci wetu dex bi di fleuve Sénégal, lu ci mel ni Arundu, Golmi, Yafeera ak Koungani, am nañ ay inondation yu ñu musta gis.
Certains nous disent que c'est la première fois que ça arrive.
Am na ñu ñuy wax ne bii mooy bu njëkk li ko dalee 1961 ba tey dex gi di mel nii, wante li ci gën a am solo moo di ne fii kenn ñàkku fi sa bakkan, waaye yàqu-yàqu yi bari na lool.
Et pour s'en féliciter et rendre grâce à Dieu, c'est qu'il n'y a pas eu de perte en vie.
Bi la situation li ko waral du leneen lu dul dérèglement climatique, maanaam coppeeku yi am ci alam gi, naka noonu ci jaww ji, te ñu koy seetlu fépp ci àddina bi.
Procède en fait du dérèglement climatique que nous observons actuellement partout dans le monde.
Ginnaaw fii ci Bakel, ministre de l'Intérieur ak délégation ñu ngi leen di xaarandi itam bu fi nga xamante ni moom moo di Matam, ndaxte foofu itam askan wi am nañ ay jafe-jafe ci inondation yi.
Mu nekkoon Jean Baptiste Tine di jëwriñ bi yor wàllum biir réew mi doon addu ci lu soxal ndox ma nga xam ne nag daal dinay bari foofee nga xam ni moom mooy ca diwaanu Bakel. Ñu wax ci leneen, wutali foofee ca diwaanu Saloum ak lu soxal wàllum bay bi nga xam ne nag daal dinañuy tàmbali li nga xam moom mooy ngóobum dugub, waaye it mboq mi mu mel ni nag la ko daal di waral bokk na ci teel a jot li nga xam moom mooy aw jiw. Waaye it ñoom ñooñee nga xam ne ay baykat lañu, la nga xam ne nag amuñ ci yaakaar dara bokk na ci gerte gi. Dañ ci ànd ak équipe reporter bu RTS.
Danaa jël benn demi hectare def ko.
Mboq yu rafet yoo xam ne nii baax na trop. Lii nag la Mansour téye ci toolam bi nga xam ne nii am na ci yaakaar trop.
Alhamdulilah, sant Yàlla ci nawetam ren, parce que du ne ku bay am, du ne ku amit yaa ko may sa bopp, mais ñi ngi sant Yàlla ci Yàlla mi nga xam ni moo ñu may ba li ñu fi def am nañ fi lu kawe suñu njort.
Fii nag ñetti mboq la fi bay, bokk na ci lu ñu duppee maïs pro ak mboq mi nga xam ne Inde lañ ko jëlee ak mboq mu weex mi. Mboq mu weex mi sax moom lañ wax ne moo gën a baax.
Gënalee boo ko doon def tey ci Yàlla miy def li ko neex, mboq bu weex bu wane ne feebar bi dal mboq mu xonq mi sax dalut ko, te mboq mu weex mi mel na ni ñu bëgg. Te li taxit ñun ñu di ko bay mooy dañ ko tànn pour di ko bay di ko dundee. Su may bay lu mu gàtt gàtt danaa jël benn demi hectare def ko mboq mu weex pour mën koo dundee maak sama waa kër, pour mën a sécuriser dund.
Mais dafa mën lépp lu ceeb man, parce que boo ko defee brisure bu sew bi mun nga ci def laax, beneen bu dijj bi mun nga ci def ceeb, maanaam fu ceeb di taxaw rek mun na ko substituer. Kon kuy wax souveraineté alimentaire, ci sa conscience war nga dellu si ne da ngay dundee li ngay bay.
Leneen lu ñu bay fii ci Taïba Niassène moom mooy dugub. Fii nag baykat yi lu ñu xamle mooy dugub dox na bu baax.
Dugub moom ren mbayteef yi nga xam ne Yàlla def na gàntu nañ, dugub bokku ci. Te fii ma lay waxee, ñun nag dañoo am ñetti qualité dugub yi ñuy bay, ñetti qualité semence. Dañuy bay suuna 3, di bay suuna 2, di bay sunu gaal bi. Waaye tey fi ma lay waxee suuna yëpp macha Allah baax nañ.
Lii nag su mënee am mooy matukaay yi nga xam ne nguur gi jëloon na ko, bokk na ci engrais bi ak jiw bi nga xam ne nii teeloon nañ ko joxe.
Offre bi ñëw na à temps, engrais bi doy na, urée bi ñëw na, semence bi ñëw na, ba nga xam ne li ñuy aaree mbayteef yi sax muy aflachef bi ak liy defar suuf si muy phosphate bi yëpp ñëw na à temps te dem na ci producteurs yi. Producteur boo ci kaloon tey jox ko Micro mu wax la lim jot.
Waaye nag li ñu nemmeeku mooy ren gerte gi doxul ci tool yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Taïba Niassène. Soo buddee sax daanaka doo ci fekk ay doom.
Nawet bi ren gerte gi moom am na sooxe, wante nag mënuñoo wax ne ci lan la, parce que Yàlla moo ñëw ak mbiram, parce que taw na, ji na, ji nañ mu taw mu sax na war a saxee, ñi bay mu set, ñi engrais lépp li ci war yëpp def nañ ko. Kon nag su amee benn feebar rek, loolu nag li ci des bayee nañ ko état bi ak Yàlla.
Baykat yi nekk fii ci Taïba nag ñoom li ñu ñaan moo ñu xoolaat jiw wi, fexe nag ba yeesal ko.
Jiw yooyu ñun mën nañu wax ne dafa yàgg, parce que tey jii da nga koy ji def ci li ci war yëpp, gis nga ni Yàlla ñëwee ren ak nawetam. Li ñu bëgg daal mooy le ministre de l' agriculture dimbale ISRA ba nga xam ne dana mën di produire pré-base bi ci à temps. Bu ko defee ñi produire ci lu bëri nga xam ne dana ko mën a jaay baykat bi prix subventionné, baykat bi mën a jënd pré-base bi ji ko, nga xam ne jiw boobu dana ko mën a gardel boppam ba saa suñ ci yeggatee dootul soxla sax état bi di ko subventionné jiw.
Ci jamono ji nga xam ne ni nawet bi léegi mu jeex nag, lu ñu nemmeeku mooy fii ci Taïba Niassène dugub ji ak mboq mi dox na bu baax. Gerte gi nga xam ne nii am na solo trop ci dundu askan wi moom doxul ren, muy jafe-jafe yoo xam ne nii tiital na ñi nga xam ne nii ñoo yeewoo fii ci Taïba Niassène.
Directeur général bu CNRA bu yees bi nag daal dinay amal lii di passation de service. Ki nga xam moom mooy Mamadou Omar Ndiaye, moom nag dina daal di doxal kër googee ci diirub 6 at. Mu mel ni nag dafa daal di wutu ki nga xam ni moom mooy Babacar Diagne. Ñu ànd ci ak équipe reporter bu RTS.
Conseil national de régulation de l'audiovisuel di CNRA am njiit bu bees. Babacar Diagne joxe lenge yi nag tey Mamadou Omar Ndiaye, gannaaw ba mu amee 6 at ci bopp kuréel gii di CNRA. Président bi di wàcc nii nag di Babacar Diagne moom jot naa def bilan 6 élection yi nga xam ne fekk na ko fii ci boppu kuréel gii di CNRA.
Àndandoo liggéey ba Yàlla may ñu 6 at, li ñu war def yëpp ñu def ko, def lu mat 6 élection te yëpp mucc ayib. Loolu lu am solo la. Léegi CNRA, ki fi nekk léegi muy président CNRA di Mamadou Oumar Ndiaye, li anglais di wax "the right man at the right place" mooy moom, ndaxte ku xam Mamadou Oumar Ndiaye xam lu mu liggéey ci presse, fi mu jaar yëpp pour presse bi libre di liggéey li mu war a liggéey, def liggéeyam, daf ci xeex ànd ak ñeneen ak sama xarit Babacar Touré. Waaye maa ngi koy wax léegi na ko liberté dafa war a ànd ak responsabilité. Moom dafa war a ñëw di protéger cette liberté, donc forcément dina protéger la responsabilité. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ci ndam, te incha Allah dina ko ci am, ndaxte xam naa pas-pasam ci liggéey bi. Xanaa mu des rek ngeen ñaanal ko.
Président bu bees bi nag di Mamadou Omar Ndiaye moom taxaw na temb ngir wéyal liggéey gi nga xam ne moom la fi fekk.
Yomb ñu wut, moo tax vraiment damay ñaan Yàlla ñëpp jàpp si, parce que c'est des géants, mais tamit en même temps tiituma, parce que fekk naa fi ñoo xam ne vraiment Babacar nee na ma ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu, ñi seen xel màcc ci régulation la. Lu ma si bëgg a yokk rek moo di ne que régulateur la, nommé nañ ma président Conseil national de régulation de l'audiovisuel, mais bëgguma nekk gendarme. Vraiment bëgguma nekk gendarme boo xam ne day sanctionné kii fii kii non. Li may jiital daal mooy waxtaan.
Ay fan balaa campagne législative yi anticipée yu 17 novembre yi tàmbali, président Mamadou Omar Ndiaye nee na fas yéene naa sol ay dàllam ànd ak collaborateur mi dem nemmeeku ji waa RTS ngir waxtaane wàllu heure d'antenne ak ordre de passage yu candidat yi. Su ci paree nag, président bu bees bi dana amal ab séance de travail ak mandataire parti politique yi wala coalition yi, lépp ngir ab élection législative bu jaar yoon.
Ñu wax ci lu soxal contractuel yu hôpital Abass Ndao yi nga xam ne nag la ñu daal di bëgg bokk na ci ñu daal di leen di embauché, ndax it yàgg nañ fa lool. Booba ba léegi nag dañu leen daal di signer ay contrat yoo xam ni embauché du ca daal di topp. Ñoom nag jàpp nañ ni loolee dañ ca daal di sonn. Lamine Diop, responsable syndical la, ñu teewlu ko.
Pour ñoom tey ji ñu régulariser personnel bi nga xamante ni ñoom ñoo fi def ay at, mooy embauchement. Nañu ñëw embaucher personnel bi. Am na ñoo xamante ni dañ fi def plus de 40 ans, ñii 30 ans, ñii 28 ans, ñii 20 ans, ñii 18 ans, ñii 15 ans, ñii def fi 10 ans, ñii def fi 11 ans, ñii def fi 7 ans. Ñu gis ne am na ñoo xam ne ñi ngi décroché di dem retraite ci ay contractuel pendant des années, ñuy dund loolu. Tey jii ñu dem ba benn instant ñu gis ni personnel CHAN bi amutul, ñi fi nekk ñëpp ay contractuel lañ. Contrat yu légal lañ am, décembre la war a jeex. Te tey jii su ma juumul mooy dernière CA boo xamante ni si la ñu war a Validé li ñu war a def. Kon duñu leen bàyyi tey ñoom ñu ñëw lijjanti seen bopp ba pare bëgg a fàtte personnel bi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey.
Ñu wax ci lu soxal wàllum leadership ci jigéen ñi, jëwriñ bi yor wàllum fonction publique moom nag daal dinay xam ne ni dina teg li nga xam ne moom mooy ab académie boo xam ne dina daal di tax jigéen ñi mën a daal di intégré bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy administration yi, ndax dañ ca daal di néew lool. Olivier Boucal, ñu teewlu ko.
Armeel yi nangu na ko. Ñun jigéen ñi mun ñoo wàcc ci pax yi, góor ñi ñooy wàcc, ñun jigéen ñi buñ ñëwee.
Moo bëggoon vraiment que ñu tabax administration bu solide, administration boo xamante ni mën na porter toutes les réformes yoo xam ne moom moo bëgg na ko conduire ici au Sénégal. Donc biñ ko defee, dañoo xëyma xoolaat suñu administration nu mu tëddee, te gis ni administration bi dafa xaw a sooxee tuuti parce que góor yi ñoo gën, ñoo ëpp jigéen ñi fuuf. Donc pour loolu mënuñu am administration bi président bi. Suñ ko defee noonu day xaw a gàllankoor jigéen ñi, puisque ñoom bëriwuñu ci hiérarchie yoo xam ne moom mooy yóbbu jigéen ñi ñu nekk directrice wala yeneen fonction de responsabilité. Moo tax tey jii ñu xool def war a ñu mën a mettre en place un cadre. Cadre boobu mooy académie bi ñuy nekk bi ñu lancé tey jii, pour ñu mën a may jigéen ñi ñu am jox leen ay jumtukaay yoo xam ne dinañ mën a nekk ci poste de responsabilité yooyu la. Donc académie bi dañ ko taxawal pour corriger constat bi ñuy def. Gis nañu ko après rapport bi ñuy lancé woon au mois de juillet passé. Donc bi ñu xoolee, gis nañu vraiment que administration bi dafa xaw a déséquilibré, donc il faut que ñu corriger. Processus bi dafa simple, dañoo mettre en place un jury. Jury boobu le jigéen d'ailleurs moo ko jiite. Ñu woowoon jigéen yëpp ñu nekk ci cinq ministères, ne leen ku bëgg a participer ci formation bi léegi da ngay ñëw nga passé test yi. À l'issue des tests, ñu sélectionné ci 20 femmes. Donc 20 femmes yooyu ñoom la ñuy ñëw former ci fan yi di ñëw. Dañ ko def ci 6 mois parce que dañoo tànn ay compétences ak ay profils en termes de management, de leadership et aussi des modules sur l'administration de façon générale.
Ñu wax ci leneen, muy bëccëg bi nga xam ne nag moom la ñu daal di jagleel keewu gi ci àdduna wërngal këpp. Mu mel ni nag daanaka at mu jot dañ koy daal di def, ak it lu soxal coppiteg li nga xam ne moom mooy jaww ji. Foofee ca Saly nag, kuréel gi nga xam ne ñoo ëmb jigéen ñi daal di nañ fay amaluk ndaje, waaye it amaaleeg porox dollu goo xam ni manifester nañu ngir nag di woo ña nga xam ne nag ñoo yor wàllu woowee ngir ñu mën di daal di dimbali bu baax a baax Afrique ci lu soxal wàllum coppiteeg li nga xamante ni moom mooy jaww ji. Fatou Samb moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Àddina gépp dafay daje. Bu àddina di daje nag, mooy décideurs yi ñoom ñooy daje pour jéem a xool di wax si wàllu environnement. Te bu ñu wax si environnement, parce que y a crise climatique jamono ji ñu toll nii. Crise climatique day loo xamante ne Afrique da siy subir lu bari. Ñu xam ne bu fekkente si biir Afrique la, lépp luy développé àdduna fii lañ koy jëli si biir Afrique. Te buñ koy jëli si Afrique, lan moo tax duñ ñu déglu? Lan moo tax duñ ñu jox suñu kàddu? Lan moo tax duñ ñuy boole fa ñuy nas ak a noccee pour que ñu mën a participer si développement local? Ndax tey boo demee fii si Afrique, bu réchauffement climatique amee, la sa Afrique di génn si lu mu siy participer lu tuuti la, moins de 4 %. Te terewul pourtant lépp lu xamante day métti at mu jot dañ koy nañ si biir métit yooyu. Ñu par exemple weer wi passé au mois d'août, xam nañ ne géej gi daw na dugg si biir dëkk yi. Bu ma mënee wax nag, damay wax sama dëkk, ndax bari ñu plus de 100 maisons yu nga xam ne sont détruites par l'avancée de la mer. Ñu xam ne par exemple exploitation gaz mu nga Ndar, exploitation pétrole ma nga Sangomar. Te pourtant Afrique lépp luy développé moo ko am, muy or, muy diamant, muy bauxite, lépp laa loo xamante ne nit daf ko war a jëfandikoo pour développer, fii la am si Sénégal. Et pourtant ñun ñoo gën a pauvre. Li tax ñu gën a pauvre nag lañ bëgg mu jóge fi. Dañu bëgg mu dañ, dañu bëgg ñu duñuy déglu, dañu bëgg ñu dugal ñu si instance de décision yi, ñun ñu xam kan lan la ñu war a def, ndax bu ëllëgee buy métti itam ñu mën a wax ne kat ba ñu koy def lii moo nekkoon suñu wax, lii nag moom la ñu waxoon ne d'accord ñu si lii la.
Ñu wutali ci diwaanu Saraya ak ña nga xam ne nag ñooy yëngu ci wàllum gasum wurus, ñoom nag daal dinañuy wàcc ngir amal ay manifestation.
La ko daal di waral nag bokk na ci ab société privée boo xam ne nag dafa daal di ñëw xañ leen ay hectares yu takk lool, ci ni nag duñu fa daal di defee li nga xam ni moom mooy seen liggéey benn yoon. Ñoom nag dàquñu benn yoon jàkkaarloo ak ñoom ci bu fekkee gouvernement bi nag àdduwu ci. Ñu teewlu seeni kàddu.
Armeel yi nangu na ko. Ñun jigéen ñi mun ñoo wàcc ci pax yi, góor ñi ñooy wàcc. Ñun jigéen ñi buñ ñëwee dañuy door ba suñu taat yi tàng, duñu wàcc ci dama yi. Buñ ñemee jël maatike ay 2 10 ay 3 centimes, boo ñëwee jura gardien jàpp la door la ba ngay bëgg a dee. Loolu la ñuy def chaque jour, nangu moto yóbbu ko gendarmerie. Buñ nangee sa moto dañ koy yóbbu saisir, wala balaa ñu koy yóbbu gendarmerie fii lañ koy saisir seen kër fii. Boo fayul xaalis doo ko jot, même boo fay naka sulu noonu duñ la jox. Tey dañoo sonn, dañ koy jox délai. Ah, même si cimetière bi da koo nangu, dañ koy jox délai bu ñëw.
Boo gisee ñun demuñu clandestin, Jura bee tax. Boo gisee suñu doom yi jàng, Jura bee tax. Boo gisee donc ñu jàpp suñu maam yi, suñu ñaari loxo yi dëgër, Jura bee tax. Bu dul Jura bi ñun musu mu ñun jëf dara. Même kii béy bu ñu war a def yi muñuñu ko def parce que suñu àll ba yëpp dafa yàqu si Afrigold, donc mënuñu def dara.
Sama bakkan laa ci teg ndax sama teraanga fii la nekk, sama Espagne fii la, sama États-Unis fii la, kon fii laa amee sama teraanga.
Ci wàllu
Président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak gouvernemental bi yëpp, préfet, sous préfet ne de Kédougou nañ jàppale.
8 waxtu toftal 22 simili, dañuy tàbbi ci xibaaru tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan nga ñuy indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Maam Khalifa, maa ngi lay fay di la ziar. Dañ koy tàmbale rek CAN Maroc 2025 bi nga xam ne démb Sénégal dafa dem Malawi def fa jaloore, door ko fa 1-0. But bi sax daanaka Sadio Mané moo ko dugal si jeextalu ndaje bi, match bi. Ba tax na Pape Thiaw moom nee na bi ñu qualifié pare, nee na mu ngi sant joueurs yëpp, tey gërëm ñëpp, ndax kenn ku ci nekk def nga sa wàcc waaye mouillé nga, ils ont mouillé le maillot, comme ni koy tubaab di waxee. Ba tax na équipe am qualifié na, dem na Coupe d'Afrique Maroc 2025. Nee na moom tamit dëgg Yàlla li mission la woon bu mu amoon et l'objectif a été atteint. Mi ngi sant di gërëm Sénégalais yëpp. Maam Khalifa, dañuy ñëw bi pa Ligue 1 sénégalais de football mi nga xam ne ni Seydou Sané mi nga xam ne moom mooy président bu Casa Sports nee na boo deful ndànk Dakar si boppam la Casa Sports di recevoir ay match am fii ba ñuy jeexal, ba ñu leen di jox stade Aline Sitoé Diatta, ndax ñu jox leen ñetti dates yoo xam ne benn bokk na sa morom, te boobu ba léegi ñu koy defar pareegul. Maam Khalifa, dañuy dem résultat démb yi nga xam ne moo nekkoon di Coupe d'Afrique bu nation bi Maroc 2025. Démb Lesotho, Gabon da ko fekk dëkkam door ko 2-0. Malawi, Sénégal da ko door 1-0. Soudan dafa door Ghana 2-0. Soudan du Sud, Ouganda da ko door 2-1. Tanzanie, RDC da ko door 2-0. Tchad, Zambie da ko door 1-0. Congo, Afrique du Sud dañoo def match nul 1-1. Guinée-Bissau, Mali dañoo def match nul 0-0. Mauritanie moom Égypte da ko fekk dëkk dóor ko 1-0. UEFA lañ jëm bitim réew, ku résultat wu démb yi: Écosse ak Portugal dañoo def match nul 0-0. Espagne moom dafa dóor Serbie 3-0. Pologne ak Croatie match bu métti woon 3-3. Suisse ak Danemark tamit dañoo def match nul 2-2. Maam Khalifa, dañuy dem beach soccer, champion joueurs yi nga xam ne ni ñoom ñoo koy équipe nationale bi démb jot nañ leen, jox nañ leen drapeau bi pour ñu dem Égypte bi nga xam ne nii fa la ñu war a jongalante match bi. Donc week-end bi nga xam ne mooy week-end bi la ñuy dem, donc week-end bi sax dafay lay tàmbali Coupe d'Afrique des Nations bu football sur sable. Donc jox nañu leen drapeau bi et ils font défendre, dañuy dem pour nekk fa équipe nationale, waaye tamit dañuy dem tamit ndax buñ fàttali ko ñoom ba am nañu 11 qualifications yu ñu demoon, buñ fa amee tamit jëlee nañ fa sept titres. Moo xam dañ ko tëjee wàllu ko boxe, championnat d'Afrique bu boxe, suñu gaynde yi xam ne ni ñoom tamit ña ngi koy amalee foofee ci RDC Kinshasa, RDC Congo, di 14 au 27 octobre lañ koy amal. Équipe nationale nag moom bi pa 10 doomu Sénégal ak benn la yóbbu, juróom-ñett yu góor ak ñett yu jigéen. Ñeneen dañ ñaanal saa borom defal leen ndam. Maam Khalifa, lii fi di ko ci xibaar tàggat yaram, mi lay jaajëfal.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Ce que je vis, je ne le souhaite à personne, même à mon pire ennemi. Loolu mooy kàddu yi Jéggi Diop, Mi ngi tegoon loxo te mu fay li ñu ko doon toppee ba génn ci kaso bi. Est-ce que kàddu gu ñuy dégg la noonu bàyyi ko dong? Parce que ci sorteem dafa coïncider ak Macky Sall ni dafay tontu Ousmane Sonko ci ni bi muy dem dafa bàyyi Sénégal mu nekk réew mu nëtëx. Dafa nekk itam jamono joo xam ni moom Macky Sall wax nañ ko fàttaliwaat balaa moo ñëw naan day tontu ak di def ay précision. Jamono ji nga xam ne kenn ci ay militant am di Jéggi Jóob nee na li mu dund ci kaso bi yéenewu ko kenn. Foofu la wax ji nekk ak njàngat bi. Macky Sall, yow yaa wax ci kanamu waa Sénégal ni am na ci sa ay njaboot ñu jalgati nga teg ci sa conco. Yow yaa taxawal benn tribunal bu ñu xamul lu nekk ci ginnaaw, ay nit bénéfice wu ci ndax xaalis bu tegul fenn pour ñu àtte Hissène Habré, tëj ko fii ci Sénégal ba mu faatoo fii. Macky Sall, yow yaa taxaw ni kenn du fi def manifestation te suñu démocratie ak suñu liberté may ñu ko. Nga jël ñaari ndaw yu bokk benn génération, ki yor ngànnaay, kii di demander liberté, nga jox autorisation ki yor ngànnaay mu tiire ci kaw ki doon def manifestation. Ay bakkan yu bëri dee. Pourtant kenn ci sa ay njaboot nee na noonam bi ko gën a bañ sax yéenewu ko kaso. Macky Sall, bi ngay waaj a jógee Sénégal, lu toll ci 2000 nit ñoo génn ci kaso bi ci sa ay simple caprice. Kon yéen a ngi soog a xam ni kaso dafa metti. Yéen a ngi soog a xam ni kaso du lu ñuy fowe. Mais Macky Sall, am na lu gën a metti kaso, muy nit ñi dee nag. Kaso da nga koy fekkee te da nga koy tal. Lu jege 100 bakken yu seeni ay deret moo tax ci sa loxo, mu doon lu war a leer. Kon seen njaboot léegi xam nañ ni kaso dafa metti. Lu jege 2000 nit nga dugal kaso. Ay jamono fii ci Sénégal, boo takkee bracelet Pastef ñu dugal la kaso. Da ngay statut Ousmane Sonko ñu dugal la kaso. Da ngay wax lu méngoowul ak Macky Sall ñu dugal la kaso. Bu ñu jàppee ni da ngaa contre nguur ñu dugal la kaso. Sans compter yeneen plan yi ñuy def ngir éliminer la comme ni ñu koy waxee. Alors nga ni Sénégal da nga ko bàyyi mu nekk réew mu nëtëx. Même yow miy wax xam nga ne Sénégal nëtëxul. Réew moo xam ne élevage doxu fa, ba tabaski jotee day jéggaani tabaski Mali wala Mauritanie. Réew moo xam ne aviculture doxu fa, bu Korité jotee dañuy taaba taaba ngir maanaam ay ginaar. Réew moo xam ni nen dafay manqué te doo ci am pexe. Réew moo xam ni carotte dafay manqué, soble dafay manqué. Réew moo xam ne ceeb ak diw dafay manqué. Macky Sall, nga ni na nga bàyyi Sénégal mu nëtëx. Jamono ji ngay dem di bàyyi Sénégal, li fi manqué bari na lool. Li ñu ñàkk contrôler ci marché bi bari na lool. Bi nga ñuy bàyyi ak Sénégal, da nga bàyyi réew moo xam ne commerce bi ci WhatsApp lañ koy contrôler. Macky Sall, bi ngay bàyyi Sénégal nga ni réew mu nëtëx la, yaa ngi bàyyi réew moo xam ni commerce bi ay étranger ñoo koy contrôler, indien, français, guinéen, malien, nigérien. Da nga fi bàyyi réew mu nëtëx, d'accord. Réew moo xam ni dañuy am ay chantier def ci wàllu investissement, xaalis bi ñu koy financé. Ñu gis beneen réew bu mel ni ñun am même marché bi, genn wàllu li nga ñu déclaré lay def ci moom investissement boobu. Jël nañ ci misaaru wataraay bi, Algérie am na même marché, ëpp lañu ay kilomètres, ëpp lañu ay nombre de wagons, te teewul yaa ko gën a cherle fuuf. Gis nañu BRT, ñu méngatle ko ak bu Côte d'Ivoire, moo ñu ëppale ay bus, gën ñu yaatale ay yoon, ëpp lañu ay gaar, te ñu ko gën a cherle fuuf. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bépp réew bu ko am, boo méngatle bosam ak suñu bos, di nga xam ne ñu jiite réew mi ay jalgatikat lañu. Dañ fi bàyyi réew mu nëtëx ba tax nga weddi Ousmane Sonko, ñun gëmuñu la. Parce que 2012 ba 2024 bi nga teggee ko ci bopp réewu Sénégal, réew mi dellu gannaaw Aw askanam di gën a souffrir, ñu leen di gën a doyadal, di leen gën a ñàkkal fayda, di leen gën a xañ seen liberté. Macky Sall, na nga jàngat ci kàddu yi Jéggi Diop mi doon kenn ci sa ay militant, nee na kaso yéenewu ko sax noonam bi ko gën a bañ. Alors nga fàttali ko yow ñaata doomu jàmm nga dugal kaso ci ma tey: bracelet kaso, t-shirt kaso, casquette kaso, contesté APR kaso, sans compter ñi doon ay victimes yi ñàkk seen liggéeyukaay, ñi ñàkk seen ay commerce. Macky Sall, mënuñu lim li nga yàq Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Bu dee ci wàllu suuf, waxaale wuñu ko. Ñaata nit ñoo ñàkk seeni ay suuf ci force, ngeen seetaan seeni ay maire yu wuyoo seeni ay parti, nangu ko ci baykat yi, jox ko ay étranger, kenn xamul nu mu toll. Déglu bu baax sa waxu njaboot gi. Kaso yéenewuma ko sax sama noonu. Boo ne tey da ngay weddi gouvernement bu Sénégal, yow Macky Sall, mënuñu laa gëm, ndax say mbokk sax yéenewuñu seen noon kaso, te yow kaso nga doon fowe ak waa Sénégal. Gëmuñu la. Réew mu bii nga fi bàyyi du réew mu la tax mukk. Noppi doo nga wax ci yow nag, wax dëgg Yàlla.
Fi leen ñu dar keppe xibaar yi.